88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Tey kon tënku leen ci ponk lu ñuy sàkk rek mooy na rafet ngeen bañ fi fay wala boo ngeen leble fi boor. Asalaamaaleykum.
Alaaji Birahim Ndiaye wala Birahim Diop.
Alaaji Yankoba.
Njaaxaan naa caajaay de moo lay siyaar.
Delloo ziar.
Waa di siyaar sa technicien yooyu yëpp. Ñoom ñëpp maa leen di siyaar. Di siyaar Alaaji Mbaye Badiane fële ci Fass ak Mamadou Medor ca Fass Mbao. Xanaa di jox li ma leen daan dénk rek. Nañu bàyyi yee fitna ci wax, nañu bàyyi yee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom wala la preuve. Man nag bala maa àddinaa sàpp ñi nga xam ne dañoo jàng ba yëy xalima yi, yëy dig yi, ñuy bokk ci parti civil. Lu tax du ñu wax dëgg? Lu tax ñoom du ñu wax dëgg? Waa jooju ndooy fu yemoon fa mu war a yem wala mu def la mu war a def, bañ a bokk ci bande yooyu, kon kenn du ko jàpp ba di ko arrêté. Nañ waxante dëgg, ab jàngalekat la, fonctionnaire la, na xam boppam. La ca dolliku mooy presse bi ñoom seen wàll boobu, bu fekkee ne événement dafa am, ñu ne leen du ngeen fi dugg, du ngeen couvrir événement bi, ci ñoom la dañoo tëddeewul njaaxaanaay. Presse Sénégal boo xoolee table télévision yi, nga xool rajo yeeg télévision yi, nga xam ne presse bi tëddeewul njaaxaanaay, opposition lañu, opposition la ñu àndal. Ndax bu ñu ñaar bu ñu taxawee, kii di opposition, kii di pouvoir, ñu tàllal opposition bi micro, bu paree du ñu tàllal pouvoir bi micro. Kon nañu tëdde njaaxaanaay moom presse Sénégal. La ca dolli ko mooy président de la république nañ ko jox cër, ndax ñu sant si ak ñu sant Mbacké, ñu sant Diouf, ñu sant Faye, ñoom ñoo ko fal, askan wee ko fal, population Sénégal ñoo ko fal, ñoo ko wóolu. Kon nañ ko jox cër, nañ ko ormal. Président de la république dañ ko war a ormal, mooy président de tous les Sénégalais. Waaye lu la neex wax ko, bu la neexee saaga ko. Président nag moom tekki na fi, ay waajuram tekki na fi, ay njabootam tekki nañ fi. Ñii nga xam ne nag seen i waajur tekki wuñ fi, seen i njaboot tekki wuñ fi, lu leen wax ñu wax président. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général pour mu yàlla na fi yàgg tànd ak wér.
Ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum. Biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha.
Alaaji Ibrahima Ndiaye.
Alaaji Saasi.
Alaaji Saasi boobu de moo lay woo Saasi ca ba ci Khombole ga.
Aha.
Di la wax ni Ibrahima man na moon naa la.
Aha, fii la ëppee góor gi.
Di kontaan ci yow, di la ñaanal jàmm, di nuyu sa technicien. Di nuyu nag Sidi Ahmed si ca Tivaouane. Soppee rajo bi la, soppee sa xalaat mi, yéen ñëpp mi leen di nuyu, kontaan na ci yéen Birama.
Ñoo ngi koy fay.
Sidi, waaw, Sidi Ahmed si ca Tivaouane. Soppee rajo bi la, di soppee sa xalaat. Kon sëñ bi si ñu ngi lay kontaan ci yow, di la bëggee. Di nuyu Alaaji Góora Ndiaye si Sébikotane, sama doyen Adja Sodjek ak Moustapha ca États-Unis. Man nag Birama, li may wax rek mooy ci Khombole gi ma ne. Birama. Di la wax ni Xombol ville claire, ville éclairée. Khombole dëkk bu leer, dëkk bu nu leeral. Kan moo ko leeral? Kan moo ko leeral?
Kan moo ko
Mooy le ministre de l'intérieur Antoine Abdoulaye Diome. Dëkk ci dëkk bi, juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, tekki ci réew mi, am teranga macha Allah, boole ci waa Khombole, boole ci ay mbokkam. Ñu di ko gërëm, di ko sant. Dañu kontaan Birama, ndax dëkk bi dafa amoon lu nu manqué woon, mooy lumière. Amoon na fi mais dafa doyul. Mu jënd 300 lampadaires ñu indi ko ci dëkk bi pour dëkk bi leer, nit ñi di dox, di dox gis seeni soxla, nit ñi mën a dem ak a dikk. Kon fëri monsieur le ministre de l'intérieur, ñu ngi kontaan ci moom, di ko béggee, di ko ñaal jàmm. Ni mu leeralee dëkk bi ba dëkk bi leer naññ, bu puso puso waddee nga sëgg forgo, ñu ngi koy ñaal yàlla na yàlla leeral noonu aw yoonam. Di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaal yëpp, di kontaan ci président Macky Sall, ndax jàngoro ji ne ci àdduna bi yëpp, mu dem jëli ay ñàkk ñu indi ko ci réew mi pour nit ñi mucc. May ñaan ñi nga xam ne ñoo war a ñàkku, nan dem ñàkku ji. Bu nu ñàkkoo duñu wàll kenn, kenn du leen wàll, te daanu aar réew mi, aar seen bopp. Kon ñi war a ñàkku nan dem ñàkku, te xam ne ñàkk yi mooy wekk, mooy aar doomu aadama yi, mooy aar réew mi. Wasalaam.
Jërëjëf Alaaji Saasi Mbuub ca Xombol Gar. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Mbaye kan ci Ndakaaru moo di nuyu, di leen ziar.
Delloo ziar kan.
Ah, am na ñoo xam kenn yee fitna. Man de yaakaar naa ne yee fitna Sénégal mooy justice ku mu am ndey ak ku mu amul ndey. Loolu dong la, du leneen. Bi ci def ñu ne bu kenn xeex nguur, kenn ko xeex. Ñu koy wax dañ jàngul école, donc il faut les comprendre.
Jaruñu déglu parce que Diran jaar na fi, ah Yaya Jammeh barki démb ak ñeneen ak ñeneen. Defe naa ne justice Sénégal ñëpp gis nañ bu mu tëddee ba magistrat yi démissionné. Gis nañ démocratie ñu ko lëmbaajee, yàq ko, yàq démocratie Sénégal ba Sénégal classement ci démocratie mondiale dafa dellu ginnaaw. 102 intellectuels génn nañ ci seen plateforme boo xam ne macha Allah, ndax état de droit amatu fi. 102 intellectuels yoo xam ne du bugguñu parti politique, du organisation société civile, ñoom Alioune Tine, ay kàngam yoo xam ne ay gor lañu, bëgg seen réew mu tax ñu wax, jël nañ ay risque wax, parce que ñoom ku nekk ci ñoom état mën na la ko ñu te maa bu dal sa kaw. Gis nga fii, parce que loolu dafa nekk loo xam ne citoyen noonu la war taxawee si réew. Bu gisee ñu dëgg nañ koy wax. Sénégal yi dinaaru kenn lenu leen. Sénégalais yi fi lañ fekkee Macky Sall boobu naan il faut aller génne Macky Abdoulaye Wade pare en 2011 fi la ñu fekk bi Macky Sall waxee fi appel à l'armée ànd ak peuple bi jàkkaarloo Wade, fi la ñu fekk. Tey koo wax mu jàppale li te baadoo la ku mu jiite nga sonn, même si service wala baadoo jiite nga sonn. Démocratie du mbirum baadoo la, démocratie mbirum garmi la, mbirum auteur la. Malheureusement, le régime que nous avons aujourd'hui, ñi gën a manqué culture depuis indépendance ñu jiite suñu réew. Gis nga Y'en a marre ne dañuy manifester le 5 mars, dañ leen koy tere. Maa ngi digal daal ñoom Y'en a marre nañ def porte à porte dans toutes les maisons du pays. Ñu ngi def concert de casserole à partir de 21 heures le dimanche, de 21 heures à 22 heures, concert de casserole ci biir kër nga toog def concert de casserole. Police mënu si dara. C'est une manifestation boo xam ne képp kuy dénoncé na ko def. Laa loola ba ñu def ko daal porte à porte pour sensibiliser les gens. Bi def mooy le problème de viol la, viol bi inventé amul.
Jërëjëf Mbaye Kane ci Ndakaaru. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo, Sud FM.
Aha.
Birama.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
El Hadj Alioune, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo nuyu bu baax, Birama. Birama, may waxe ci mbirum Dame Mbodj. Dame Mbodj, boo ko bàyyee xel fan yi dafa mel ni ku xabtalu, waaye loolu yëpp xeetu provocation la. Ñoom nag en général seen syndicaliste yooyu la ñuy def seen bu koŋ, jàpp ne ñoom lépp lu ñu def cokkaas état. Bu leen état jàppee nag, seen i membre nag nekk seen i nag yi sarax. Waaye nag ma leen di wax ne leen santaas boobu ñuy bëgg a def, dégg naa nag ñenn ci ñoom ne suñ ko bàyyiwul dinañ fexe ba gàllankoor mbiru njàng mi ak njàngale mi ak examen yi ñu dëgmal. Mais ñoom fan lañ nekkoon bi Dame Mbodj di xëtt loi yi nga xam ne tey wàllu rassemblement dañ koy tere, mu dem place de l'Indépendance di bëgg di créer ay manifestation, di jaay ak guerrier, di fëgg dënnam? Pourquoi pas? Réew mi dañ koo dénk place président de la République, mu war koo yore yorin wu yiiw, yorin wu tegu ci yoon. Réew mi nag boo seetloo nag réew yi président yi fi jub baax yépp, bépp président bu nekk buñ lañ lay añalee mooy bu fekkee yaa ngi def la nga war a def, mooy dañ naan dictateur lañ. Ana tey Paul Kagame? Tey yaakaar naa Rwanda boo fa demee ñu ngi coow nam ko liggéeyee, ak ku mel ne Kadhafi nam liggéeyoon Libye, yaa ngi koy dégg. Te lañ la leen doon añalee ay dictateur. Macky, doxal sa dox ba kenn laal la. Gis nga ñii di wax ay mbojo mbojo lañ, tekkiwuñu dara. En tout cas nag bu ñu amee lu ñuy wax seen waa jooju nga xam ne tey moo demoon ci salon boto ba solow dàllam dem, kenn yebalu ko, kenn yónniwu ko, mu dem ci sagoy boppam. Bésu Tabaski mu dem fa ñaari yoon. Bu ñu amee lu ñuy wax nañu wax ak kooku. Kon yaakaar naa ne nag Macky li mu fi liggéey, Sénégal day jëm kanam incha Allah. Man nag ci sama part, man fal naa ko mandat à vie, ndax gis naa moo gën ci Sénégal, moo ma mën a doxalal Sénégal, te moom laa wóolu ci Sénégal. Kon jàpp naa ne nag kon kenn ku ne am nga droit nag li nga sentir ak li nga yëg sa bopp nga wax ko. Macky, doxalal ma, liggéeyal ma, yeggalil ma Sénégal, te xam ne ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Ibra, Golf Sud.
Ibra, yow la ñuy teewlu.
Ah, li ma xam daal mooy léegi fi mu ne xam naa ne daal dafa mel ni daal dañuy provoquer ñoom ñi complot bi nag ñooy enseignants yi léegi ñoom. Xam nga Wolof Njaay dane ku wax feeñ. Ñoom enseignants yi ñi ci woteeloon Macky Sall ñu néew la, ñëpp Pastef la ñu woteeloon. Xam nañ leen, xàmme nañ leen. Ba ñuy nekk ci plateau yi nag lu ne ñu di ko Macky Sall. Li waa ji wax léegi dañ leen a xabtal fi mu ne, surtout Dame Mbodj, lu ne la wax ci Macky Sall ci plateau yi temps yi passé, ñëpp dégg nañ ko. Complot bi nag ñoom ñi ngi soog a feeñ ñoom, ndax ñoo xam ne ñii vraiment dañoo nekk dem ci ay fo fu ñu dem.
Kenn wóorul ne loola am, man wóoruma, wóorul keneen. Ñuy sujet di complot, ñoom nag ñooy complot ñoom, ndaxte Dame Mbodj dem na lii defu ko woon. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom di def déclaration nag ba muy pare lii, ñoom ñu toog ba Dame Mbodj ñu jàpp ko, ñuy soog a wax. Ñoom ci biir complot bi lañ bokk. Ñoom nag dañuy complot Macky Sall léegi, moo tax ñuy def yi ñuy def. Waaye nag li wóor te wóor, Sénégal ku ko bëgg a taal, muy même Macky Sall bu ko bëggee taal dana tàkk. Kon boog nañu jaar ci seenu yoon, ndax réunion yi ñu doon réunion di def di yónni Dame Mbodj muy dugg ci kii yi, lu ne mu di ko wax di xabtalu, dem na bay saaga. Am na ñoo xam ne ci alors bu ñu démocratie amul ci Sénégal, mais démocratie am na ci Sénégal. Bu ñu demee ba nga xam ne dañuy saaga Macky Sall, ku nekk Amérique di saaga Macky Sall naa alo Macky Sall day nangam, loolu tegu ko ci yoon. Yéen ngeen di ko diglu, mu nekk loo xam ne tu yoon, loolu ab yaradiku la. Xam nga ne Sénégal ku naa démocratie amu fii. Temps yi Senghor, nga xam ne Senghor danaa wax naa man kenn du ma xoqatal, ku ma xoqatal ma ñëf la ci kaso bi. Ren temps yi ngay dégg li ñuy wax Macky Sall, mu ne cell, ay nitam waxul. Kon bu ñu nee démocratie amul, ñoom lan lañ bëgg?
Jërëjëf Ibra woote ca Golf Sud. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Ibrahima. Abdoulaye Ndiaye Yëmbal.
Abdoulaye Ndiaye, waaw.
Ñu ngi leen di jaar bu baax.
Yokkal kàddu gi, Ndiaye.
Waaw, ñu ngi leen di jaar bu baax.
Ah, delloo ziar.
Alhamdulilah. Man defe naa ne affaire bi jaru ko quoi. Man de waxoon naa ko si début, parce que li nu nar a taale réew mi indi ay, mais jaru ko quoi. Waaw, parce que affaire la privé la, nan ko réglé ci privé. Waaw, mais contournement bi ñu ko bëgg a jox eggu fa quoi, franchement. Parce que bu dee Adji Sarr la, Adji Sarr du ab xale, du ab mineur, magam jëmm la. Ok, waaw. Donc nanu andi apaisement ci affaire bi te respecté constitution bi. Mooy lan? Nit ki am na sañ-sañ wax li mu bëgg a wax ci réew mi. Ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal fii, ñëpp la fi seen waajur tekki, ñëpp fi leen juddoo, amul kenn ku gën kenn fii. Dañu wax ne dëgg quoi. Waaw, bu nu far, bu nu far. Waaw, nit ki bu fekkente ne wax na li mu xalaat bu dul yoon, mais def ko contrôle judiciaire. Dañ bàyyi nii yóbbu kaso yi, parce que dëppoowul ak kii bi ñuy wax affaire mbas mi. Waaw, te ab dëkk mënoo fee nekk ne mais kenn du ma opposé, kenn du wax lu contraire nangam nangam, mais il faut ñu opposé. Opposition dafay am ci réew, dafa baax ci réew. Nekk fi di tàcc nit ñi rek naan nangam nangam, yaa fi nekk, yaay fi nangam. Dama ne noo respecté constitution bi. Fii du ab royaume, république la, am na constitution, les mandats c'est limité. Waaw, jarul nag di xeex, jarul toj dëkk bi nangam nangam. Nit ñi nañu xam li ñu war a def. Bu ñu demee si bañ gàcce ga def li ñu war a def, point barre, jeex na. Ni Abdoulaye Wade defoon ba am ay mort, te ba demee si bañ gàcce dañ kaa dindi, loolu la.
Jërëjëf Ablaye Ndiaye ca Yëmbal. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, sëñ Burama Ndiaye.
Aha, noo tudd ak fooy woote?
Waaw, Babacar Ba, Amérique du Nord. Membre de One Million March of America.
Babacar, waa Ba.
Waaw, dama bëggoon a joxe sama xalaat.
Aha.
Waaw, damay wax rek, xëy na Dame Mbodj dafa log, te ku log nag da nga log log. Afrique moom ku nekk xam na li ci nekk, ku log da nga log log. Dame Mbodj dafa log moo tax muy wax.
Ba.
Waaw, ñu mel ni man nag damay rafetlu politique gu Sonko ba tax ñëpp bëgg ko, ndax Sonko politique am joxul kenn xaalis te du laaj kenn sonal ko. Ñi nga xam ne ni politique boobu laa mës di d'accord, man mosuma d'accord politique yi, politique ak président africain yi di politique, mosuma koo d'accord. Dem soxla ni yëkkati xaalis di leen jox, boo gañee fàtt leen. Président Macky Sall fii ñëw na fii si suñu daayira yi ba yëkkati fa xaalis di joxe. Ba ma ko déggee daf d'accord ma ci, damaa caa bañ ba tëdd ci suuf. Dama ne ñun ñoo waroon dajale jox ko, soo yoree réew mi nga yoral ñu ko si nuñ bëggee. Kon ña ma doon waxal dinañu yeey nga ñu, parce que booba lañ ko gëj a gis ba léegi, bañ ko joxee réew ba léegi tegu ci tànkam. Kon xëy na yéey naa leen. Léegi nag Politique boobu ma bëgg nag, man boobu laa gis ci Sonko nag. Di wax président Macky Sall nag, Sonko dañ koo soxla. Bu fekkee da ngeen a am problème ci seen biir ak moom, ñun sénégalais dañoo soxla Sonko, dañ koo soxla ndax xam-xamam, ndax Afrique nag dañoo manqué borom xam-xam. Ku jaay sa ngor, sa toole yëpp nga jaay ko ci njàng nag ba toll fi nga toll nii, ñu war laa teral ci suñu réew mi, ñu bëgg laa jàpp tëj. Loolu laa wax, duñ ci d'accord tey, duñ ci d'accord ëllëg. Politique bi muy politique, président Afrique yëpp laay wax, dafa war jot ñu changé ko. Booy waree booy campagne di politique, di jël nit ñi di leen jox xaalis pour ñu jënd leen, loolu laa wax, dafa am ñoo xam ne mosuñ koo bëgg. Man loolu laa mos di bañ, dama ko daan xeex, mosuma see d'accord.
Jërëjëf Babacar Ba ca Amérique du Nord. Ñu daal di jël keneen biti réew, 33 841 22 33, ci biir réew mi 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Birama, na nga def?
Sant ba, alhamdulilah.
Man la Souleymane, bëgg bokk ci débat bi rek.
Souleymane, waaw.
Donc di wax que nu mu tudd Dame Mbodj, li mu wax kooku constitution bi moo ko may, moom la ñuy wax le droit d'expression, c'est tout simple que ça. Boo nekkee ci démocratie nag te xamoo lan mooy li ñuy wax le droit d'expression, c'est que bon, am na vraiment da nga war a voilà gëstu quoi pour xam lan mu la tekki. Le droit d'expression kooku démocratie daf ci, c'est le b.a.-ba de la démocratie, voilà, point final. Maintenant bëggoon wax ci vaccin yi. Macky Sall wax na fi barki démb ni sénégalais buy ñàkkwul day maye vaccin yi. Kooku amu ci benn droit te mënu ko, parce que les vaccins, c'est la propriété du peuple sénégalais jusqu'à preuve du contraire. Chinois yi ñooñu ko may, parce que chinois yi ñu ngi wër Afrique di may ay vaccin rek. Barki démb rek Sierra Leone la ñu may vaccin, parce que ils le font dans leur diplomatie, voilà quoi, pour xam nga, voilà. Donc dañu may vaccin yi, pays dañ ko may. Donc Sénégal dañ ko may vaccin yi, jënduñu ko. Donc nag journalistes yi gëstu xool ci internet bi, y a déjà des informations qui sont disponibles dans l'internet. Boo demee sur le site de Bloomberg, qui est une revue spécialisée sur les marchés financiers, dañu may vaccin yi, kenn jënd ko, parce que même bu ñu ko jëndoon sax, mënoo comprendre ñu jënd la dose à 17 euros, alors que tous les vaccins sur le marché sont vendus entre 1,78 euro, ok, jusqu'à 14 euros. Bu si gën cher 14 euros lay jar, moom mooy bu kii bi, bu Moderna bi. Bu AstraZeneca bi, ça coûte 1,78 euro. Tous ces prix sont disponibles sur internet. Donc nous, on a acheté la dose à 17 euros. Kooku c'est pas, kooku xel mënu ko nangu. Dañu ko may, ñu génnee 2 milliards, ñoo xam fu ñu ko dugal, mais c'est pas dans les vaccins. Maintenant pour wax ci affaire Sonko bi, boo gisee nervosité bi am temps yi ci au pouvoir là, cambal cambal bi, coow li, complot bi contre Sonko ak troisième mandat bi yépp, c'est le pétrole et le gaz et tous les contrats yu ñu falsifié ak les malversations qu'ils ont commis pendant entre 2012 ak léegi ak tous les rapports IGE. Ñu xam ne nag, gis nga li fi Serigne Mbacké Ndiaye waxoon, bis bu ñu bàyyi pouvoir bi, on va tous en prison. Eh bien loolu la ñuy tiit fu ñu nekk nii, parce que y a une minorité de Sénégalais qui s'est accaparé des richesses du pays, di pasar pasar suñu alal, di ko séddoo entre ñoom. Voilà, ils ont utilisé l'Assemblée nationale, la police et la justice, dégg nga, pour faire taire les opposants. Fu ñu nekk nii dañu tiit, loolu dong la. Te Macky Sall, son deuxième mandat là, eh bien il est déjà échoué. On attendait tout de lui sauf ça. Yow yaa ngi am deuxième mandat, war a dawal 5 ans, nekk fii di jàpp ñi ngi di tëj. Ça veut dire que les 3 prochaines années, mais dëkk bi, c'est même pas la peine. Il a échoué moralement, économiquement et politiquement, Macky Sall.
Jërëjëf Souleymane woote ca Paris. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alaaji Birama, Gora Baye Fall Kër Seega di woote Jurbel.
Ah, Gora Baye Fall, waaw.
Ñu ngi leen nuyu di ñu ñëpp di ñaan suñu ndox dafa leer ba Siyaar Baye Daara jël suñu Isma Seck ngaa ñu njëla Birama.
Waaw.
Mas mi yàlla na ko fi yàlla jëleeg jàmm ci àdduna bi yëpp nag. Ndax fi ñu la tàmbalee woon ñu leen di seetaan ba mu tas law faaw ci àdduna bi. Dem na nag tey ba yegg foo xam ne ëpp nay loxo ba yàlla dogal na ñu am vaccin boo xamante ni bii moo ci mën dara. Président nag def na effort. Nee nañ Sénégal moo gën a néew doole ci àdduna bi. Moom nag fexe na ba ji ñuy jëf vaccin bi nga xam ne àdduna bi yëpp moom lañ soxla, moom fexe na ba jot ci indi ko fi. Nit ñi fas yéene koo ñàkkoo nag. Waaw, ku mu neex nag bañ a ñàkk, waaye ñun moom ñun ñu waaj nañu ngir ñàkk. Waaw, ñàkk yi lu mu indi dinañ ko ñàkkoo bu soobee yàlla, na xelam dal, ndax moom la sénégalais yi xam te bëgg lu baax jot jox bopp, ndax moom lu baax rek ak lu jëmale réew mi kanam moo ko yitteel.
Birama, wax naa ko fi waxat yi, coow li moom lu dem rek leneen ñëw, parce que gars yi dañoo bëgg a falu. Gars yi dañoo bëgg a falu, bëgguñoo falu nag ngir defar réew mi de, dañoo bëgg a faru defaru defar seeni mbokk wala seen bopp. Waaw, waaye defar réew mi moom ki koy def mu ngi ci. Xanaa bu fekkente ni bii da ngaa bëgg a falu cim réew kay, bu ñu fi defee lu baax nga apprécier ko wala nga bañ koo saboote, waaye da nga koy yàq rek foo toll, yàq dara baaxul, bon na bon na bon na. Ah, man de gars yi ñu arrestation moom wax dëgg yàlla dama koy rafet, parce que ku koo xamante da ngay jóg ngir taal réew mi, ñun tolluñu ab guerre, tolluñu ab xeex, tolluñu kiyante. Ku dem ci ab bërëb ñu jiñ la fa viol kay, wax dëgg yàlla ngal-ngal bi ñuy def ci presse bi ay 2 heures de temps, 3 heures de temps, nga woo àdduna bépp ñu lay déglu, ngay lay rek lay kay, da ngay dem ca siis ba. Yow chaque jour nga ne nañ ma woo, na ma siis bi woo, na ma siis bi woo, ma lay nangam nangam. Tey nag dañ laa taqal loo xamante ni bii yow lañ ko jiñ, jiñuñu ko kenn, ngay ut keneen koo ko taqal. Ah, loolu nag dégg moom wax dëgg yàlla Sénégalais waroon nañ cee def taxaw seetlu.
Jërëjëf Gora Baye Fall, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Waa Birahim Ndiaye, da nga def?
Sant ba, alhamdulilah.
Maa ngi lay nuyu di nuyu waa kër gi yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Waaw, gëj naa fee woote, dama am lu ma nekkoon.
Mbaa jàmm la woon nag.
Moo tax bëgg jàmm la woon, waaw.
Ayca, bisimilah.
Birahim Ndiaye. Amérique gi ñu nekk, président bi barki démb santaane na ñu daal di woote $1.3 trillion, muy 4 milliards de dollars, pour ñu jàppale ko askan fi nekk ci affaire pandémique bii fi nekk. Képp koo xam nekk nga fi doon liggéey di fay ay droit, ay taxes, bu dee borom kër dinañ la yónnee $1400, yónnee sa doom. Buñ ko dawalee ba le 1er juillet, ñu commencé chaque semaine ñu jox la $400, $400, ba moo ko juillet ba fin de août, ñu doog a indiwaat yeneen solution. Gouvernement Macky Sall waroon na gën a góorgóorlu ci askan wi ci affaire pandémique bi, mais moo gën ñu indi benn slogan nit ñëpp bu ñu xëyee di ci wax, di xeex, di xuloo, di am ay noon, jaru ko fi. Te xale yi nga xamante ne ñoo ngi génn dem di xeex yi, su waroon ñoom dañuy xaw a def ndànk, xool affaire bi fan lay mujj, parce que bu fekkee ne dañoo convoqué Ousmane Sonko, ñu dindi mbubu député bi, mu war a wuy ji semaine prochaine, li ñu war a def xaar ànd ak moom, xool lan lañ koy laaj ak lan moo tax ñu woo ko. Ndax sagam xale bu jigéen bi woo nañ ko ba laaj ko ba mu wax moom, il faut mu dem. Su ko defee xale yi jëruñu jàkkaarloog alkaati di sànnante ay xeer, di dóorante, di gaañante, jaru ko fi. Manifeste bu jotee dinañu manifeste, mais fii ñu toll nii waruñoo manifeste, dañoo war a ànd ak moom dem tribunal, seedal ko, xool naka la affaire yi di mujj, moo gën a rafet. Te sénégalais yi ñu wàññi coow li, coow li bëri na trop, kenn nawleetul sénégalais yi. Opposition du nii, opposition da ngeen ni booloo nekk benn, mais Sonko ñoom it dañoo waroon a booloo ak opposition bi nekk benn.
Jërëjëf Maar woote ca Amérique, ñu daal di jël keneen ca biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, Fama. Waaw, man Ndiaye maa ngi lay nuyu lu bari, man la Mamadou Medor.
Medor, waaw.
Waaw, di nuyu ñi nga bokkal liggéey bi ci defar ñëpp. Ñaan jàmm rek, ñaan yàlla da def jàmm ci Sénégal yëpp. Waaw, man daal li nga xam dama ko ci wax di gàttal mooy nañu xam ne Sénégal yi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Gis nga Sénégal fii dëkku yoon la, dëkku jàmm la, te dafa am lu ñu baaxoo muy kër kilifa diine yi. Waaw, ñoom ñu ngi bàyyi xel ci Sénégal. Kenn ku ne am na foo jokk. Nit nag da ngay am ci koo jokk, am ci loo nga xamante ni moom nga nekk muy dëgg. Dëgg rek mooy mujj. Fii li fu waaye mënti def yoon moo koy atte. Nañu bàyyi yoon atte. Waaye xam nga mbirum Sonko, problème mu Sonko moom ci boppam moom moo am problème ak kam ko séqal, keneen bokku ci. Xam nga moom, xam nga day wut fu mu làq ak wut ku mu taqal ak ku mu tuumaal rek. Waaye Sonko moom moo jógee këram taal otoom, dem ci salle massage boo xamante ni nee na ñaari jigéen ñoo ko doon massé, mu bàyyi ñaari soxnaam këram. Loolu nag su amee moom leneen lu mu ci wax yépp day wut fu mu làqu, wut ñeneen ñu ko jàppale mbirum ñeneen ñoo xamante ni ñu koy wax léegi jàppale ko ci loo xamante ni bii du dëgg du yoon. Nañ waxante li fi am. Président Macky Sall du moroomu Sonko, président tous les Sénégalais la. Te wax dëgg yàlla am président ba Sonko di dem ci salle massage yi, kenn benn Sénégalais yëg ko, moom moo làq def la muy def. Dañ ne kuy mandi nëbbatu suur boo jëngee feeñ.
Dafa feeñ nag te ka ko porte plainte muy Adja Sarr, ñoom ñaar la, ñoom ñaar ñooy dem ci baar ba tribunal bi taxaw, ñu laaj Adja Sarr mu wax moom moo bind porte plainte, Sonko tontu ko, ñiy déglu leen ak seen i avocat. Loolu la, mais leneen lu mu fi taxaw di wax leneen day tooñ état bi, tooñ gouvernement bi ci justice bi, na xam ne yoon moo fi am. Dañuy remercier bu baax, wax dëgg yàlla, président de la République, taxawaay bi nga xam ne am na ko ci jàmm, ci dialogue bi, jàmm ji nga xam ne moo fi am Sénégal, ñëpp jàpp ci. Waaye nag dama ne képp koo xam da ngay jéem a xajamal wala da ngay def politique bëgg fi indi ay fitna ci dëkk bi, ñuy taal ay oto jàmbur yi, dañ lay teg ci yoon, parce que Sonko li muy def nii du dëgg, du yoon. Képp ku ko wax ne ko li ngay def du yoon, di ko jeyee ci leneen li, loolu du yoon. Waaye yoon rek.
Jërëjëf Mamadou Medor, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Aha.
Alaaji Birama, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Man la Alaaji Xaaye Gueye.
Alaaji Xaaye, waaw.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sud FM yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Di nuyu waa Daaru Gueye Kajoor ak waa Dancaadi ak Tegere. Man maa ngi rafetlu nag ministre de l'intérieur li mu def, geste bi mu def, jënd ay lampadaires yóbbu ko ca commune ba Xombol ba mu dëkk. Loolu rafet na, lu am solo la, macha Allah. Xam na ko, xam naa ni geste bu tel noonu mel noonu moom ñi koy def am na solo trop. Parce que loolu ñaari ministre laa gis ñu koy def ci république bi te bëgguñu ko wax, muy ministre de l'agriculture Moussa Baldé, professeur Moussa Baldé, ak ministre de la justice Malick Sall. Ñooñu te bëgguñu ko wax, maa ngi jégalu sax wax gi ma ko wax. Man de bisum Dame Diop laa bëgg, Dame Mbodj laa bëgg Sénégalais am ci lu leer. Parce que bu fekkee dañ koo jàpp, sama maam daan wax ni kisi ginaar ku ci wataw xaañ romb nga kis ja, te gasum ñàmbeet ku ci dégg yor ma goj ba paase nga reen. Jàpp naa ni Dame Mbodj bu fekkente ni jàngale lañ ko la am itam jàngale la jël di jàngale, demul ca njàngam mu dugg ci politique bi, parce que rassemblement dañ ko tale ci réew mi, parce que Covid bi moo tax. Kon warul dem ci rassemblement. Bu fekkee ci classe lañ ko jàng jàppee wala mu ni yokkal leen di wala jàngam, mais deful loolu, dafa dugg ci terrain politique bi. Fi mu ne nag képp ko am droit ci li ngay def, ñun ñi nga xam marche ñu def ñu am droit ci li ñu nekk. Kon force reste à la loi. Sécurité bi ñu ngi leen di gërëm ci loolu bu baax a baax. Xam ne daal képp ku yem fi nga war a yem, jote woo yoon dara. Waaye ku jot ku jaarul fa nga war a jaar, boo jotee yoon ñun suñu yoon du ci nekk. Bu fekkee daal dafa defan leneen lu loolu ñu mën ko wax. Ñu bari nag président réalisation yi ñu def ci réew mi moo leen indi problème. Ndax boo jëloon tey électricité, courant bi doon xoy xëy kamañ réglé na ko. Santé, boo xoolee tey hôpitalu Touba bi, bu Sédhiou bi ak bu Kaffrine bi, bientôt ñu ubbi ko. Hôpital yoo xam ne niveau 2 lay nekk. Nga xool transport li mu liggéey ci réew mi ak pont yi mu def, looloo tax ñoom seeni xol di nox noxi. Ñun ñu ko faral nag ñi ngi fi ànd ak moom bu wax di ko président ca kaw ca kanam, ndax Sénégal rek la ñor. Wasalaam.
Ñu daal di jàll keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Birama, na nga def? Booy Malika la.
Sant bu baax, alhamdulilah, booy Malika.
Na ngeen def?
Ñoo ngi sant.
Man daal xawma lu ma ca xamul, waaye Birama, ki fi nekk daal moom mu ngi liggéey moom. Li mu bëgg daal, wax dëgg yàlla, mu ngi ci réduire l'opposition à sa plus simple expression daal, moom mooy liggéeyam. Te nag xawma nag lan moo tax mu koy def nag, waaye daal xam naa ni daal moom mu ngi ci liggéey bu mag a mag a mag fi ñu toll. Waaye ñun peuple bi nag, ñun ñoo liggéeyul. Mais li ma lay mën a xamal ba mën la koo xamal rek, gis nga kenn ku ci nekk àndal ak ka nga àndal, kenn ku nekk na nga wax sa xalaat te bàyyi nit bu aussi wax xalaatam. Te ñuy aussi ñuy rafetal kàddu yi, parce que yenn saa yi di nga dégg ay kàddu yoo xam da nga naan kii naka la ko mag mën a waxee, naka la ko kilifa mën a waxee. Gis nga réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Doomu aadama ku dul yàlla mi ko bind xamuloo ko. Gis nga Sonko ak Adji Sarr moom nga xam ne moo waral coow lii lépp lépp lépp, ku dul yàlla mi leen bind, kenn ku ci nekk mënoo fexe ba àtte. Léegi da ngay dégg ngi naan nañu bàyyi justice def liggéey ba pare bëgg a xuus ci biir bëgg a àtte. Mais loolu naka la mën a nekke? Nañu bàyyi affaire yooyu te constitution bi aussi li ni ci wax mais manifestation boo xam ne bii yàqoo tëjoo da ngay wax loola naqari, mais ana lu ci jàpp ay nit ay tëj doon, mais kooku lu nekk c'est pas possible. Pays ab dëkk dafa day am yoon, mais nag wax dëgg yàlla bu yoon jeexu su daal waaxu su jeex te nag bu mandee yuut bu ngaay neexee mexe tax nañ leen dem rek. Maa la man bu la taxee bocci paaka ma da ma yëgal ni la waaw du booyee lax nañ leen dem rek. Waaye lii lu jar a jàngat la, lii nii ñuy jàpp gaa yi te gaa yi kenn arrière wu defu dara. Ah, nañu dem rek, coow li dina gën a bëri. Maa ngi koy soog a gëm li ci kanam sax ñëwagul, coow li dëgg-dëgg ñëwagul balaa élection yi balaa mu bindal coow li ñëwagul bu soobee yàlla, incha allah. Jërëjëf.
Jërëjëf Boy Malika, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Salaamaaleykum.
Alaaji Birama Ndiaye.
Waaw, ajaratu.
Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu waa Sud FM yëpp.
Delloo ziar Dieng.
Di ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal Sénégalais yëpp, di nuyu Alaaji Sassi bu Khombole ak Alaaji Boy Jaw. Ah Birama. Mi mag de yàgg naa woote ci ay rajo, kenn mësu ko dégg mu wax lu mu warta wax. Mais man maa moom sama bopp. Na nit moomee boppam di défendre Sonko, noonu laa moomee sama bopp. Yërëm Adji Sarr, xaw ma ko, musuma ko gis, mais damay jigéen te dama jur ay doom. Tey pañu guro boo gis ci àddina am na sànkar. Loolaa tax may défendre Adji Sarr, ñëpp abandonné ko. Moo ne mbir mii kenn xamu ci dara, Yàlla sunu borom képp moo ko mën a leeral, moo xam dara. Adji Sarr dem na ca plateau ba toog leeral na, Sonko dem toog, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo. Te man damaa njëkk a wax ne Sonko bu génnewoon kaamir ma gis ko mu jàpp ba set, sol yére yi yiw waat, man danaa d'accord ci la ne alquran dafa fort. Di rafetlu nag ña Mame Matar Gueye, ñoom lii ñu dox, man loolu laa doon bëgg ci kilifa diine ñu dem ca kër Sonko ba génnee jabalu siwul dara. Ñoom nee nañ jàmm rek la di dox. Yàlla jàmm jooju ñuy dox nag, Yàlla na sotti ci ñaari camp yëpp, ndax guerre mondiale sax ci taabal la mujj. Beneen bi ci des, Jibril Sène baalu na ma àq ci suba maag Boy Jaw, baal naa ko àq. Boy Jaw, man nit man lu neex waaye man nga ma ko wax, ndax man damay politique. Mais Boy Jaw day nit koo xam ne nii moom tooñut kenn ci doom aadama bu ne. Ku xam Boy Jaw ku ne, mboolem koo xam ne yaa ngi dugg ci rajo wala nga wax Boy Jaw dara, dem nga ba place am fekk ko fa mu fajal la soxlaam te waxu ko kenn, waxu kenn dara. Du tooñ ku Yàlla bind. Man nag lu ma waaye wax di seere naa ko, ndax maa choisir politique. May wax Jibril Sène ni ko opposé def ko ndànk, ndax ñi àndoon ak Idrissa Seck tey fii ne am na ci ñooñ mënatuloo dugg ci rajo bi wax dara. Politique daa salte. Idrissa dem na, ñeneen danañ dem. Maa la wax lii, ñeneen danañ dem. Benn opposant fi am bu dëgër di opposant Sonko, nangu naa ko, mais bëri na fi coow li bëree. Da nga gis ñeneen ñu du.
Jërëjëf ajaratu Soda Dieng ca Touba. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kooku?
Sëñ Ibrahima, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Kii de Modou Asta loolu sa waa ji nga gëj a dégg.
Waaw, Modou Asta, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax nag.
Waxal gaa yi sa ginnaaw ne yaa mujj.
Waaw, kon Modou Asta Lo nee na, Ibrahima nee na kon maa mujj, kon ngeen xaar ba lundi rek incha allah.
Incha allah, waaw, acca bisimilah.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax rek. Bëgg a ñëw ci mbas mi, maa ngi jóge Sénégal àllarba, maa ngi woon foofu nag.
Wax nga dëgg aha.
Ñëwoon naa foofu Sénégal. Waaye nag li ma gis daal mooy feebar la ma waxoon rek. Feebar bi du gaaw a jóg Sénégal, ndax ñëw naa foofu, mais Sénégal yi ni ñuy comporté woo dara baaxu ci. Ndax man jàkka ji ma daan jullee sax, wax dëgg Yàlla, dama daan takk masque, waaye ñu bari duñ takk masque. Loolu nag du jeexal feebar bi. Te maanaam ñi wax sa newoot, maa ngi leen wax dañu moytu bu baax, ndax fi Italie démb rek benn médecin boo xam ne vacciné wu na, mais dafa positif. Waaw, ñu ngi sama page Facebook sax partagé naa ko, ndax boo waxee rek dañ naan day yàq wala day fen, te lu ma gis la te lu wóor la, ñi ko wax duñ fen. Kon nag ñi vacciné wu nañ def attention, parce que problème bi mooy wóoragu leen 100% ba xam mën na téye feebar wala yooyu. Kon ñu def ci ndànk. Réew mi nag ñu fexe mu dal, ndax man li ma ci gis ci man sama bopp man baaxul, réew mi fi mu jëm baaxul. Waaw, loolu rek laa ci wax. Ñu fexe ba ñu ko jiite, ñu fexe réew mi am jàmm, réew mi dal, ndax li ma gis baaxul. Waaw, réew mi daal fi mu jëm baaxul. Waaw, loolu daal lay bàyyi loo xel. Baax na, jërë ngeen jëf, maa ngi siyaar ñi ñëpp di baalu ak ñëpp rek. Gëj naa ma dugg. Mooy li ma daan wax, mooy réew mi ñun dañoo bëgg mu baax, moo tax ñu daan dugg. Fekkee buñ duggee ñu ñuy saaga, mën nañu toog rek di déglu. Maa ngi siyaar ñëpp ci continuer rek ci sama déglu, di leen siyaar bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf Modou Astalo ca Italie. Ci moom la ñuy daal di yëkkati jotaayu xibaar yi ñu doon teewlu. Ñi woote, ñu jot te woote, yéen ñëpp ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan borom bi bi nga xamante ne moom moo jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, mu def ko ci biir réew mi ak ci àdduna sëpp. Ci kanam 22h, Babacar Samb ñoo ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi.